الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Kon sëriñ bi, ba tey ñu duggaat ci beneen poñ boo xam ne dana yitteel lool, ndax ni nga ko waxee, irhamu man fil ardi yarhamukumullah, yërëm leen ku nekk ci kaw suuf rek, sunu borom yërëm leen. Sëriñ Tuubaa méthode boobu la doon doxee. Sëriñ Tuubaa ab yarkat la woon, waaye ni mu doon yaree góor ñi noonu la doon yare jigéen ñi, waaye noonu la Sëriñ Tuubaa noonu la amee woon yërmande. Dëkk bii nag di Touba, baat boobu li tax mu andi ko mooy dëkk bii di Touba dañoo gis ni dëkk la bu néew ay métier, waaye gis nañ ne jigéen ñi fi nekk it ñu ngi daan doole. Defe naa loolu Saxum Touba defal na ci liggéey bu rëy, mooy gerte ni nga xamante ne daanaka mooy ab liggéey ci dëkk bi, waa xolle, waaye lu mel ne ràbb ay sër ak yu ni demee. Loolu ana lan nga nu ci mën a andil tey, ndax mel na ne gis nañ ne am na yeneen yuy xew yoo xam ne bokkul woon ak yooyu.
Waa jërëjëf. Li nga laaj nag ci wàllu jigéen ñi, yërmande moom ku ne xam na ni Serigne Touba ci moom la yem, ndax irham jami alwara dégg nañ ko ne ñaan, waaye déggaguñ loolu. Alwara waraa day mooy ku Yàlla bind rek, waxagul jullit bi, waxagul kenn, dañu ku Yàlla bind. Foofu nag dinaa fi leeral tuuti sëñ ko sax, maanaam irham jami alwara Sëñ Tuubaa jooju am na ñu koy firi di ko leeral, waaye nañ def attention. Sëñ Tuubaa buy wax Yàlla na nga Yàlla na yërëm bindee fi yépp, lim ci jublu mooy kenn mun laa yërëm dimbali la te demoo ci Muhammad. Maanaam irham jami alwara waraa ga muy ñaanal te ñëwagul, looy ñaan Yàlla na ko Yàlla gindi ba mu topp Muhammad. Ñaanu irham jami alwara gu ku dul jullit, foofu la Sëñ Tuubaa di waxee yow. Ku dul jullit boo bëggee dugg ci ñaan googu mooy Sëñ Tuubaa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla leeral sa xol ba nga dem ci Muhammad. Waaye boo ne irham jami alwara rek, xam nga ni Sëñ Tuubaa du ñaanal ku taxaw ni léng gëmul Yàlla weddi Yàlla. Sëñ Tuubaa du ñaanal ku àndut ak yonent bi gëmoo ko, ku la ko waxul dëgg. Waaw, Sëñ Tuubaa du ñaanal koo xam ni kam muy ñaanal te mel noonu mooy da koy ñaanal, ma ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla gindi ba mu xolam leer ba jëm ci Muhammad. Waaw, loolu foofu la Sëñ Tuubaa irham waraa gi foofu lay tekki. Waaye bari na ñu koy wax ci at guddi bi at lu nekk irham jamil waraa, déedéet. Sëñ bi waraa yépp la wax, waaye waraa yi nga xam ne gëmuñu Muhammad mi ngi leen di ñaanal ci waraa yooyee Yàlla nañ gëm Muhammad. Foofu lay waxee wax ji nga leer. Ginnaaw loolu mooy jigéen ñi nga wax, buñ bëggee dugg ci mbirum Tuubaa rek ak yërmande, wax nga dëgg, jigéeni Tuubaa jàmbaar lañ lool, ñi ngi def lu ne, ñi ngi segal, ñi ngi xolli gerte, ñi ngi ñaw, ñi ngi def lépp. Jaay ndox sax am na jigéen ñu koy def, war sareetu mbaam di ci def ndox di jaay. Loolu sëñ ñi yaakaar naa ne demoon nañ ci, gis nga ñoom demoon nañ ci ab reportage, jigéen ñuy dem di jër ndox def ci bureau tekk mbaam di jaay. Ma gis nag loo xam ni commune Touba bu fekkee moo ko def wala société bu mu mën a doon, defuñu lu gënal Serigne Touba ak luñ ko mën a defee rek mënuñu koo layal. Bu fekkee ñoo ko def, bu fekkee defuñu ku ko mën a def, na ñëpp xam ne ñi ko def xamuñu Serigne Touba, xamuñu yoonu murit, xamuñu lislaam. Ndax ku xam Serigne Touba ni mu respect worma bi mu jox doomu aadama, waaye worma bi mu jox soxna yi ak yërmande ji mu am ci moom, ba ci kër yu mag yi, boo ci masaan dem dañ naan kër soxna yaa nga ne, mën ngaa nekk ab dong ci biir kër gi ñaari at doo gis jigéen ñi, duñ la gis. Keesu jigéen ñaa nga ne, keesu dong yaa nga fële, keesu sëriñ baa nga fee. Kon jaxasoo sëñ Saliou wane na ci lu bari bi fi daan jóge, ñaan na ba tàyyi nañ moytu jaxasoo bi. Loolu entre parenthèse rek la, waaye li tax may wax nii fan yii yëpp dafa bett sama xol diggante Mbàkke ak Touba. Yéen ñiy jaar ci yoon wi xool leen diggante Ndindi ak Touba, yéen ñiy jaar ci yoon wi xool leen artères yu mag yi, yoon yu mag yi, da ngay gis ay jigéen 3 heures ci bëccëg, 15 heures, nga xam ni mbaam yi sax dañ leen di tekki, fas yi dañ leen di tekki, oto yi sax am na 3 heures dañuy dem gaare ji noppalu. Ay jigéen nga di leen liggéey loolu yi, da ngay créer ay emploi pour wan nit ñi ne leen créer naa emploi. Ay jigéen ñu nekk ci 15 heures 45 degré ci Touba jamono jii, ku ne xam ne ni Touba ab sedd amu fi ren, presque daanaka léegi mu egg 50 degré ci tàngoor. Nga jël jigéen ñi au lieu kon sax bu munta ñàkk da ngay créer emploi, jëlal jigéen ñi yóbbu leen ci commune ba ñuy bale ca biir wala yeneen barab yoo xam ne ay bureau la wala dara, kenn du leen gis. Ngir lan? Ngir exposé gi ñuy exposé jigéen ci biir Touba ci kaw tali bi, loolu neexul Serigne Touba. Man la jëlal ay jeunes di leen bale la ñuy bale tali bi.
Waaye 7 heures la ñu xëy, 8 heures la ñu xëy ba 3 heures ñu nekk ci kaw bi, te sax suuf su toll noonu nekku fi, amul saabal bu toll noonu ci kaw tali bi. Nga jël ay jigéen ñu nekk ci kaw tali bi, boo jógee Ndakaaru bu fi ay gan ñëwee ci bitim réew de siège Touba, gis leen ñu sol sol goo xam ne sax léeg-léeg romb leen sax ñoo naan ndox ngir Yàlla, ndox ndox. Koo ci romb boo teggee sa tànk mun la may ma ndox. Dañ ci yalwaanaale ñoom ñuy liggéey te dañ leen di fay par weer. Wala lu ban nit moo yor, ban nit moo am xalaat bu baax, kan moo mën ni mën na maa jiite mbooloo ba noppi def lii? Beneen dëkk sax man nanguwuma ko, waxantuma la dëkkub Sëñ Tuubaa bi. Benn yaa ngi exposé jigéen ci benn chaleur boo xam ni wér na leen sa rak jigéen wala sama jigéen doo ko def. Jël ko, boo ko bëggee jël mën nga koo jël muy liggéey, nga liggéeyloo ko beneen liggéey. Liggéey yu bare ngi fi mën a jox jigéen ñi, financé leen ko. Waaye nga jël xale yu góor yi nga xam ne defuñ dara ñu bale mbedd bi, bu ñu fa defee ba 15 heures, 15 heures sax xale bu góor waru koo nekk ci kaw tali bi, waxantuma la ak jigéen. Loolu nag du ma leen ko wax ngeen dégg ko. Ci jàmbaar gi ñu doon jàmbaar, équipe bu Saxum Touba dem nañ tey, maa leen yebal ñu dem ba ci tali bi. Ngeen xool jigéen ñi heure bi ñu leen di jël 15 heures la, 3 waxtu ci bëccëg, nga xam ne daanaka sa yuur day baax ndaxu tàngoor, chaleur boo xamante ni bi, te amuñu droit wàcc, dañuy wut ku leen di contrôler di leen xool ndax wàcc na ñoom déet. Sëñ bi kat kan ngay wax ni mën naa ku def lii war ngaa mën a jiite benn nit sax, bu fekkee ne commune Touba wala ku ko mën a def ngir bëgg a woon nit ñi leen wut naa créé naa emploi, wut naa ay liggéey, wutal naa nit ñi liggéey. Vraiment lu gën a daw Europe loolu. Léegi nag dama leen di bàyyi élément bi ngeen xool ko, ngeen xoolal seen bopp jigéen ñi ci kaw tali bi. Tali bi kat suuf newu fa, dara newu fa, waaye suba ba 15 heures fa la ñu nekk di kocc koccal. Léeg-léeg sax nga gis ci ko sol sol goo xam ni bu fi nit ay étranger ñëw di visiter Touba, bu ñu rombee xayra romb leen ñuy bale, bu ñu leen xoolee dinañ waa bii dëkk nan lañ mën a jëlee jigéen di ko mu sol lii di ko teg ci mbedd mi. Te sax jàmbar lañ ndax na ngay jéem a muuru. Xoolal tàngoor yi nga xam ni Touba da ngaa war a muur say cër. Boo bëggee ci tàngooru métti wi nga muur sa bopp, muur sa def lépp, tàngoor wi nga nekk ci mën ngaa miir sax daanu. Mais sëñ bi nun nan xoolaat li ñuy def. Egg na ci sëñ Koso fas yi ci boppam, man dinaa ci jóg dañ ci wax, ndax xëy na ngeen ci wax ak autorité ak ñëpp, wax ko sëñ bi ba ci nga xam dañuy saytu kaaraangeeg lépp. Mais sëñ bi war nañu fas yi ci boppam, ku xam sëñ Tuubaa ni mu war a waale woon fas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku baax ku ne ak fas maa xam ma am ba ci mbaam yi sax. Kon boo jëlee ab saret di ko dawal, dañ leen waroon jox heure horaire, ni leen bu leen neexee boo jullee fajar ba noppi tàmbalil. Route nationale bi nag bu benn saret jéggi, képp ku ñu gis nga yeb lu ëpp juróom-ñetti personne dinañ la tekki. Na ñeent nekk ci côté bi, ñeent nekk ci côté bi ak coche bi koy dawal mu juróom-ñeent. Mais da nga ciy gis saret boo xam ni dana yet 12 nit teg bagage ci digg bi. Fas wi da ngay gis ni muy sotti ko, gën a ngi fuur ci digg tàngoor bi. Sëñ bi nu bëgg ni nun war nañoo avancer dëkkub sëñ Tuubaa, nun ñu ay jullit, nun war nañoo joxe bii exemple. Nga bëgg a dundee loolu, yaakaar ne loolu war naa mën a doon barke ci seen njaboot, mënut a nekk. Waaye responsable yi nga xam ne ñoo koy xool, ñu war koo gis, nga xam ne tey war nañoo ba ñoo xam ne kuñ ci gisati saw fas dënn ba xotti ko deret di génn wala mu am ay góom, ñu tekki jël sa identité, condamné la, amaan la ba noppi téye fas wi ni la li feeg wérul dootu daw. Sëñ bi lu ko gën a yomb sëñ bi. Waaye boo duggee Touba fekk ni ñeneen ñi ni ñuy toroxalee bàyyi ma doomu aadama, da nga naan xanaa dëkk bi dëkkub Serigne Touba. Ñi ngi tooñ Yàlla, di tooñ Yonent bi, tooñ Serigne Touba. Te lu yomb réglé la. Waaw, dee leen yeb six personnes, ñett fii, ñett fii ak koos bi muy juróom-ñaar laa wax sax, ñett fii, ñett fii, nga dem dellu si ne leen fépp fu mi di jote bëggati ñoo gis saret buy daw. Bu doon sedd sax waaw, waaye tàngoor woo xam ne 45 degré, 47 degré, dinaa leen ko woon bu soobee Yàlla, dinaa leen wax ngeen dem ci xool ko ba nit ñi teg seen bët. Te lii lépp yomb naa li jënd sëñ bi. Neexul Yàlla, neexul yonent bi, ku koy def yaa ngi tooñ sëñ Tuubaa. Lii bu ñu demee ci ngontu murid saadix yi, nit ñi ñëw dinañ déglu, dinañ ci waxtaan ak ñoom, ndax am na ci ñoo xam ni waaw da ko mbaam yi nag waxaale wu ma la ko moom. Waaw, dafa rafetul sëñ bi. Nit day am boo mënut a yërëm bàyyi may doo kenn. Rifq bil xayawaanaat, waaw, am yërmande ci bàyyi waar yi. Waaw, loolu rek la bëggoon naa ko wax. Kon yaakaar naa ne sax dañuy taxaw tuuti. Yow loolu sëñ Ablaye dina tegal élément boobu ndànk ñëpp seetaan ko, muy jigéen ñooñu ñu bàyyi ci mbedd mi 45 degré, 46 degré, bisub tey jii la, tey tey tey, waaw, tàngoor gi leen bëgg rek.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عن ما سن أو فريضا. أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عن فريدا. أعوذ بالله من ميل غير ومن صدود ما ثم أو فريدا. علي دوليا بلاي في أبد مع الكتاب الذي من رده فريدا. وسيلتي عبد.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Ablaye. Ginnaaw bu ñu demee rési ba dikk, seetaan ngeen ko noonu, macha Allah, yaram daw na. Li sëriñ bi doon wax lépp daal ngeen koy gis. Ndeysaan, jigéen ñooñu nga xam ne ñoo nekk Touba, gis nga naaj wi ni mu tàngee, yor seeni muurukaay di bale tali bi. Xam ngeen loolu daw na aw yaram. Te ni ko sëñ bi waxee rek, ngir mu woyof tooy ci yow, soxna soosu da nga koy daal di nattal sa bopp, xool ne bu doon sa soxnaa du la neex, bu doon sa rakk ju jigéen du la neex, bu doon sa mag ju jigéen du la neex, rawatina bu doon sa doom bu jigéen. Kon mi ngi noonu, irhamu man fil ardi yarhamukumullah, yërëm leen ñi ne ci kaw suuf si yëpp, su ko defee sunu borom yërëm leen. Te sëriñ bi ni mu ko doon waxee rek, irham jami al wara la wax, na nga yërëm mboolem mbindeef yëpp. Kon mbokk yi, ñu bàyyiwaat ko xel bu baax. Ñu ngi santaat bu baax a baax sëriñ Ablaye ci rési ba. Kon dañuy daal di dellusiwaat rek sëriñ bi, bu ñu dellusee xam naa ne mooy doon sunu mujjantal, mooy dëkk bii di Touba, ndax wax nañ ko, dafa bokk ci war may Touba, lépp lu sëriñ bi tere biir Touba ñu fas yéene ba moytu ko. Waaye nag ni ma koy waxee, war may Touba, ñun waa Touba noo koy sàmmal sëriñ Touba. Mu mel ni jamono yàgg yàgg kenn waxatuloon politique, mel na ni ay lampi politique daa fayan, waaye mel ni loolu gisaat nañ ko. Ñu bëgg xam diggante Touba nag ak politique.
Waaw, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf. Li nga wax léegi ci jigéen ñi rek bi ngay wax danaa ko bëgg sax, ndax dafa jeex xol daal. Mi ngi amee fan lay amee? Lii am fan lay amee? Ñu ne Touba lañ jël ay jigéen ñooy bale mbedd yi, dañ leen a exposé ci mbedd yi, ci dëkk boo xam ni jigéen boo ko gisee dafa am war a mel te waroo ko gis saa su nekk. Wax naa la ko ci biir kees sëriñ bi, ñun ñu yaroo ko sëñ Saliou xam nañ ko, ñu yaroo ci yeneen kër yi xam nañ ko. War ma ji leen war a jox, ni ñu leen exposé, ni ñu leen gaarale ci biir mbedd mi. Boo leen bëggee dimbali, am na loolu leen mën a defal lu bokkut ak la leen ci naaju tàng wi. Waaye loolu du ma ci dellusi, xol ba jeex rek wax naa ko. Waaye li nga ma laaj léegi, politique, du ma ci wax lu bari, waaye dinaa ci indi ñaari ponk rek yoo xam ne moom laa jeexale. Benn bi mooy Cheikh Abdoul Ahad dafa am lu mu waxoon, ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi. Sëñ Abdoul Ahad dafa noonu, tubaab nasaraan yi bu ñu leen di jàngal, nee na bu ñuy jàngale ñetti étape la ñuy jël bu ñuy jàngal nit ki. Salaasa marahil, ñett. Dañ lay jëkk a jël nga nekk ndaw, ñu jàngal la, di la jàngal, di la jàngal, di jàngal ba kenn du la mën a nax. Yeewu nga, kenn mënu laa nax. Ah, nee na bu noppee ñu jàngal la ñaareelu étape bi, marxala bi, mooy kenn mënu laa nax, kaay ñu jàngal la nga mën a naxe léegi, nga doon ab naxaatekat. Ñu jàngal la, di la jàngal ba nga mën a naxe lool, nga xam ni sëñ Ablaye Sow foo ko gisee rek jaar ci kawam jàll bis bu ne. Ñaar yooyu mokk na, am nga diplôme bi, loolu xanaa waroon naa doy. Ñu ni déedéet, boo ci tegul troisième cycle bi du baax. Ñu ni mooy ban? Sëñ Blaat nee na mooy ñun la nag fexeel ba koo nax bu mu xam ni nax nga ko. Nee na loolu tax kenn mën noo nax noonu. Waaye sëñ bi kon noonu sëñ Tuubaa yeenoon, rawatina suñu digg ak tubaab yi ak ku tubaab jàngal ak kuy jéem a def di tubaab. Politique bi biir Tuubaa, ku fi dëkk ak koo mën a doon, boo taxawee di wax di glorifier wala nga wax lu état war a def ci biir Sénégal, ci biir Touba, loolu dëgg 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 ñi ñuy nax te duñu xam ne nax nañ leen, ñooñu man mën nañ leen a nax. Waaye ñi ñuy nax te kenn du ñi ñuy jéem a nax te duñu leen mën a nax dañ ko. Mooy lan? Mooy Sénégal ki fi réew mi fi dëkk bi fi ëpp ay nit mooy Ndakaaru. Xëy na 3 millions nga fa wala 4 millions dëkk fa. Bu jàllee du beneen dëkk, Touba moo ëpp mbooloo ci biir. Te Touba kat du ëpp mbooloo rek, dafa ëpp njariñ ci réew mi itam.
Ndax impôt ya ak taxe yay jóge Ndakaaru dem ci keesu gafak ak réew mi, yu mel noonu mooy jóge Touba. Ndax marchandise mi ñu indi Touba fii lañ koy consommer, wala ku koy jënd fii nga koy jënde si. Kon Touba day contribuer, li muy bari bari mbooloo, day contribuer ci trésor Sénégal. Kon bu fekkee ne dem nañ ba Dakar nga gis ay Liberté 6, Parcelles Assainies, Guédiawaye, ñu xotti àll bépp, BRT, ab train boo xam day daw, lu nekk ñu def ko, nangami milliards ñu génne ko def ko biir Ndakaaru. Parce que dëkk ba la tax ñu def ko mooy nit ñi fa dëkk ñoo ne toll, mooy capital bi. Waaw, bu Ndakaaru jàllee ban dëkk moo ci topp? Du Touba am déet? Kon boo defee Ndakaaru 100 milliards, xanaa lu mu bon bon war ngaa def Ndakaar Touba 40 milliards boobu, am déet? Mu ëppale ko 30. Mais bu ñu defee Ndakaaru 100 milliards, ñëw def Touba 10 milliards, politiciens yépp ak ña mel ni ñoom jóg taxaw ci rajo yeeg internet bi. Waaw, gis ngeen président li fi def, état bi nangam nangam, xotti na fee. Lii ci wet ko sëñ Modou Dieng rek ca xaayira bañ ko tàmbalee ba léegi nga xam mënut a egg, yow yaa ngi koy gis. Mbedd moom bu noppi woon fi ñu toll, xam nga day mel ni defar nañ Touba lépp. Yooyu nag lañ war a bàyyi, parce que nit ñi itam defuñu. Mën ngaa toog ci télévision wax, mën ngaa koo mën a doon, mën nga ne def nañ ci, fekk na am na ñu la gën a xam ni defuñu loolu, te dañuy toog feneen di ko waxtaane. Bu ñu ci yee nit ñi bu baax a baax. Kon politique ci wàllu googu baaxul. Li ñu war a jox Touba ci axam du caagi ne Touba day réew, déedéet. Même bu ñu xoolee ci séddale rek, distribution équitable, séddale nit ñi ku nekk, bu ñu doon séddale ku nekk Sénégal bu ne nga am ci xaalisu réew mi li nga ci war a am. Boo séddee Ndakaaru ba noppi Touba ci topp, am déet? Bu doon budget bi 1000 milliards la, ñun dañ koy séddale waa Sénégal. Bu Ndakaaru ëppalee, Touba ci ëppale waat. Waaye Touba dañ koy compal, xam nga compal tuuti. Su ko defee nag wut ay nit nag ñu leen di waxal nag, forage ba fee nangam la fee, nangam la fee. Loolu nag ñu ngi ci yéen nit ñi ñaa ngi koy xam. Mel ni ngontu buri saadix moom ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ne li nga waxoon léegi ci biir ba ci lii ma wax ci jigéen ñi noonu, nax yooyu ñu leen di nax ak yeneen ak yeneen, loolu ci gën a tuuti. Waaye bi mu bëgg a wax ne mooy ci laaj bi, li ma ci gën a xaw a doy waar mooy fan yii gis naa ni nit ñi sax fàtte woon nañ ay jaayi carte ak bokk naa ci parti sàngam ak nit ñëw jaayal naa ko carte ak fan yii rek ma bëgg dem rek gis naa ci biir Touba ay nit ñu def am ndaje wane ni jaayal nañ benn politicien 3000 cartes. Waaye 20 yi nga jëndee carte yi doo ko dem jëndee gerte caaf wala nga jëndee ko suukar. Ah, sëñ ko sax dama lay laaj rek, 20 yi nga jëndee carte yi doo dem nga jëndee ko suukar wala café wala guro ci koo xam ne mosoo ko teg bët sax ñu naan jaay. Fekk na ña jiite mbir ma nag ñoom seen poche fees na dal, ñu jàpp ne dugg ci biir gétt gi nag, ci biir gétt gi rek Touba lañ jàpp ne mooy gétt gi. Ñu toxuwaan seeg sancaan yeeg yooyu, kaay leen dajal leen bu ñëwee nee leen fii laa bokk, noo jënd carte yi. Mais sëñ bi il faut ngeen ubbi seen bopp yi. Loolu xew na sax ay njëndum carte yooyu. Léegi da ngay neexal nit ki pour mu soog a dugg ci parti bi. Léegi ngeen jaar ne li ma naqari mooy Touba gi ñu ko defee, loolu nit ñi fàtte woon nañ sax jëndum carte ak parti sangam am na fi nangam. Barki démb gis naa ko ci benn kii, ay nit jiite ñu ne Touba lañ dëkk, fexe nañ ba diw am na fi nangam ak nangam. Mais loolu waa Touba war na doon, war ñoo ko def war na doon seen gàcce sax. Touba kenn waru leen a moom, waruñoo jëndal wenn carte, carte wenn rek lañ war a jënd muy sum sëñ Touba. Te buñ ko jëndee jeex na. Li ci des nag mooy li ma leen di yee mooy politique nañ bàyyi ba élection locale ñëw, bu ñuy wote ay maires wala bu ñuy wote ay député wala bu ñuy wote président, bu desee une semaine fekk na nag waajal nga sa bopp, wuti nga say carte wote ba am lépp. Ku la woo nga ne ko waa baax na, dégg naa ko, demal ca marché ba jaay, jëndal jën loo xam yow jigéen ñi surtout ñoom lañ gën a yeb. Suñ demee ba élection yi ñëw nag, bu xëyee suba teel nga ndékki ba noppi dem wote ji dellu sa kër. Waaye gargar la ci naaj wi naan la jëndal carte bi 200 la wala 500 la, diw nga koy defal yow, diw sax xamuñu kuy diw, ngeen bëgg ma wax ni ma ñaata nit topp nañ ko. Waaw, loolu yëpp nag sëñ bi dama ciy yee waa Touba, te dinaa leen yee lii waxtu waaye dinaa ci yee ñoom ñëpp bu jub seen bopp. Waaw, bu ngeen amee carte xam leen koy sànni, bu ngeen dee jënd, bu sëñ bi doon jaay ngeen jëndu carte am, waaye nag diw jënd na carte rek am na fi carte yi ne bu doon 200 sax demal jënd ko caaf wala nga jënd ko xorom denc ko di ci dolli si cin. Waaw, waaye li ñu nax yi métti na trop. Waaw, jërë ngeen jëf.
Sëriñ Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, jërëjëf mbokk yi nga xam ñu ngi topp Saxum Touba officiel ci YouTube bi wala ci Facebook bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal ni ma leen ko waxee rek, su ngeen bëggee waxtu mu nekk ngeen di jot sun vidéo yu am solo yooyu, man ngeen di fexe ba abonné ci sunu page YouTube ak ci page Facebook bi, incha allahu taala. Sëñ Moussa ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci li nga xam noonu la tàmbalee woon waxtaan wi.
Waaye nag mu indi lu ama am solo te mooy yërmande Seexul Xaddim ci dëkk bi, rawatina soxna yi, macha Allah. Waaye indi ci lu am solo loo xam ne daw na yaram, macha Allah. Ñu bare bari bi ñu seetaanee image yi, seen yaram daw na, seen xol sori na. Waaye xamee nañ ci nag sëñ bi, ndax xam nañ ni kon ndekete lu mel ni am na Touba. Te wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee di nga xam ni dëppoowul ak war mooy Touba, waaye dëppoowul ak sax fonk Touba, ndax bari na lu walaabal faneen waaye walaabalul fii ci dëkk bu tedd bi. Waaye mu indi lu am solo lool te muy Aboubacar Feggu, muy politique Touba, macha Allah. Noonu mu ko waxee, defe naa mbokk yi ñëpp mën nañ ko bàyyi xel. Boo naree jël saw 20 di ko jëndee carte boo xam ne xamoo sax borom, nga mottalee ko xorom wala nga jëndee ko xorom poole def ko sa café Touba. Kon sëriñ moom, bàyyi la nga indi sa kàddu yi tàggatoo, ñu door a tàggatoo mbokk yi.
Ok, tàggatoo bi moom jeex na ni nga ko waxee rek, ndax waxtu yi dañu bëgg mu tënku. Xanaa sant la, sant sëñ Ablaye. Loolu rek li ci des mooy yaakaar naa wax nga ko léegi ci barab yi ngeen koy amee, Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, yooyu yëpp yaakaar naa ne sëñ Ablaye moom mi ngi koy actualiser, mbokk yi di ko am ni ñu ko war a amee. Kon nag yow itam ñu ngi lay sant. Léegi liggéey baa ngi noonu, dénk nañ la ko, dénk nañ leen Serigne Touba. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Lépp lu nit daan jariñoo ci sàq rek, Yàlla na ko nit jariñoo lu ko ëpp ci sàqum Touba bi, te nu daje bokk tuyaaba ji. Yàlla na nu sëriñ bi nangul liggéey bi, ndax lii ab liggéey la rek, waaye yeneen liggéey yoo xam ne ñu ko yor. Loolu daal ñu ngi leen ci sant, di bàyyi loo xel ñëpp rek.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala sifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.